أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الوجود وعلم السعود صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن سن بسنته إلى يوم القيامة. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di tabaarakallahu ndokkeel ñëpp. Lii nag ak jéemantu rek la bu seen mbokku daara, seen xarit, seen soppe Gora Niang Xilaas di def ci téere sunu góor gu baax googu, Maam Cheikh Alxaaji Malick Sy, nga xam ne di jéemantu ci téeréem yi rek. Comme nag jamono dafa dox ba nit ñi amatuñu jotu jàng ci téere, nga xam ne dañ leen ko bëgg a defal rek ci ay kaset, nga xam ne di nga mën a toog sa saal di ko déglu di jàng yonent bi, moo xam di nga mën a toog sa bureau di jàng yonent bi, wala foo mën a dem toog fa di jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag foofu la àdduna bi toll. Niñ ko defee woon ci yenn kaset yi la weesu, tey nag ñu ñëw ci beneen téere bu Maam Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu, te mooy Laqad Haaja Qalbi. Am na tamit ñu di ko wax Laamiya. Lu tax Laamiya? Mooy way wi yépp laam la daanelee. Tabaarakallaahu, mu nekk xasida boo xam ne Maam Cheikh Alxaaji Malick mi ngi ko taalif laata muy dem Màkka. Te Maam Cheikh Alxaaji Malick wax nañ ni 1889 ci la dem Màkka. Kon nag laata muy dem Màkka ci la taalif xasida bi. Kon nag ñu door ñaan Yàlla, tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu ñu fi wax rek, baat bu ñu fi tudd, wala turu téere bu ñu fi tudd, wala turu boroom xam-xam bu ñu fi tudd, Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci sunu téere jëf, nga xam ne bu ñu dajeek moom, tabaarakallaahu, mu jox ñu ko sëmbartal ci yiw yépp, waaye tamit yéene ko sunu góor gu baax gi, Maam Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Mu ne kon bismillahi rahmaani rahim. Kon nag bismillahi mooy ci turu Yàlla la tàmbalee sama wax ak sama jëf. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ko ko soob ci àllaaxira. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ne kullu amrin laa yabda'u bi bismillah fa huwa aqta'u. Am na ñu jàng fa huwa ajzamu, am na ñu jàng fa huwa abtaru. Waaw, nee neen bépp mbir moo xam ne dañ koy tàmbali te waxuñ ca bismillahi rahmaani rahim, kooku du am barke. Kon nag góor gi tàmbali na mu départ. Arab yi nag dañ daan faral bu ñuy def, bu ñuy wax dara ku leen ñor, nga xam ne duñu jug rek jëm ci moom. Dafa mel ni am na fu ñuy jaar di ko wëndeelu, di ko wëndeelu ba agsi liñ bëgg a wax. Kooku la ñuy tuddee xësal. Moom la góor gi di def fii nag. Moo tax mu ne laqad xaaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadil aqiqi ajulu. Maam Cheikh Alxaaji Maalik nee na laqad xaaja, yëngu na, laqad xaaja, bëj bëj na, qalbi, sama xol, waaw, lil xaniini, may aji jooy, waaw, ajulu, jooy yu metti. Nee na wa rakbun, te gawar gi ma war, moo ne ilaa waadil aqiqi, jëm ci xur wu ñu wax aqiq, ajulu, lu gaaw la. Yaa ngi dégg de? Nee na kon man nag jooy naa jooy yu méttee métti métti, te li ma war lu gaaw la. Nee na waxultu, ma wax nag, li ay nii, ñeel samay ñaari bët, ne leen inta xallaftu, ndem wuute ngeen. Yaa ngi dégg? As bu lii ma dotti bi am taari shawqin, ci waameeg cofeel yoo xam ne tasiilu, dañuy yol kal xaqiiqi, ni ko tawi waame. Waaw, maanaam Bu ngeen fexee ba duma dem ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon yéen samay bët ma wax leen ngeen sotti ay rongoñu cofeel yoo xam ne day wal. Waaw, day yol comme waame. Waame mooy taw boo xam ne taw bu baree baree bari la. Nee na nag anuuxu may onku kama naaxat naka lay onkee xamaamata aykatin piccam pool ma. Waaw, dafa am ñu wax ne maanaam dafa am picc moo xam ne dañoo sàccoon ay cuujam, ko defee nag muy jooy rek, waaw, di sab rek. Moom nga dégg ba léegi picc mi, picc yi di ko sabee. Moo tax mu ne la anuuxu may onk kama naaxat naka la doon onkee, waaw, xamaamata ay katin piccam pool ma. Nee na yu xëy yi ju haa di ko yëngal hadiilu cuujam ba naxwal bukaa yi ca wàllu jooyam ya, nga xam ne dafay jooy di jooy di jooy ndax liñ sàcc cuujam ba. Nee na ba tey wa duniya yées na ma yaquubun yonent Yàlla Yaquub ala faqdi Yusufin ci bi mu ñàkkee Yusuf. Xam nga yonent Yàlla Yusuf ay frèram dañ ko yóbbu woon dugal ko ci teen. Ndeysaan yi way juróom nag di yonent Yàlla Yaqub di jooy di jooy ba di weex. Alquran wax na ko ne wab yaddat aynaahu, am na sax ñu ne dafa silmaxa. Yaa ngi dégg? Nee na kon nag man cofeel gi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Yaqub àgguma foofu ci ay jooy. Nee na wa tarxamu nii ba di ma yërëm ci sama jooy yooyu sakkuulu jigéen ju jërmeel waqtan nawaaxi ci jamono yi may jooy. Jërmeel mooy lan? Mooy jigéen joo xam ne dafa toog lu yàgg amul doom. Yaa ngi dégg? Mu am benn doom, ndeysaan, dem bay yaakaar mu màgg, Yàlla rey ko. Kooku nga xam ne jooyam yooyu muy metti, nga xam ne yaakaar gu tas la te mënatoo am doom. Nee na jigéen ju mel noonu man dina ma yërëm ci jooy yi may jooy. Moo tax mu ne watar xamu ni dana ma yërëm sakkuwulu jigéen ju jërmeel waqtan nawaaxi ci jamono yi may jooy. Nee na nag fa waa kabida woo naa lakkuk sama res bi min xubbi man ci sopp koo xam ne lam ulaaqiihi dajee gumaag moom. Waaw, nee na sopp koo xam ne dajee gumaag moom ndax demagul màkk ziyaareegul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa baxaru stiyaaqi, nee na gis nga géeju cofeel, nee na yahuulu aji bëbb la, yahuulu aji fees la bay tuuru lil xiyaami ca sopp ga. Waaw, nee na géeju cofeel daal fees na dell bay tuuru rek ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne gis nga li bahril hawa ñeel na géeju cofeel, nga ne ko ah, mu ne la xëhrun xóot. Moo tax mu ne la faman raama képp koo xam ne yaa ngi sàkku nayluhu àgg ca, nee na yakillu dana lott de, te wala yuza deeful askane ilayhi ca moom wusulun ek egg. Nee na gis nga géejug cofeel dafa xóot lool, cofeelu dëgg nag nee na dafa xóot, képp ku sàkk ne danga ca egg, nee na boo watul da nga lott. Kon nag courage dëgg moo fay àggale nit. Waaw, moo tax mu ne fa naarul hawa, nee na gis nga safara cofeel de, nee na tuska mi ngay lakk. Waaw, tuska mi ngi, waaw, mi ngi ñaas. Waaw, minal bu'di maanaam ci res rek. Waaw, minal bu'di nee na mi ngi ñaas sama res bi. Waaw, wal kulaa tam nee na ma nga koy lakk. Nee na tuqaddu ma ngay dog. Nee na wala tadwaa ta saafarawul. Nee na jawaaya, nee na gis nga samay baljat de, nee na wala jawaaya sama jàngoro, nee na atiilu aji tëla. Allahu akbar. Nee na gis nga safara cofeel, nee na mi ngi lakk sama res bi. Yaa ngi dégg? Nee na di ko dog. Waaw, te nee na loolu saafarawul sama jàngoro, ndax jawaaya sama jàngoro nee na atiilu aji tëla. Waaw, nee na nag, nee na waxarxin, nee na ci désert, nee na bi chimlaalil hawa.